Assalaamu aleykum. Ñoo ngi leen di ziar yéen waa groupe WhatsApp Sëriñ Abdourahmane Mbacke. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila ak 22eelu guddi ak ñaar ci weeru koor. Ñaari rakkaa la. Rakkaa bu ci nekk nga tari faatixa benn yoon, teg ci sàbbi xisma ñetti yoon, ak inna anzalnaahu ñetti yoon, ak lixlaas ñetti yoon, ak falaxi ñetti yoon, ak naasi ñetti yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def, insha allahu, Yàlla dana ko tabaxal ci aljana 70 dëkk yoo xam ne junniy kër dana ca nekk, kër gu nekk junniy néeg dana ca nekk, néeg yoo xam ne wurus ak xaalis lay doon, te néeg bu ci nekk dana am junniy lal, lal bu ci nekk ab soxna dana ca nekk. Jërë ngeen jëf.
أغناني الله رب الجن والبشر.
Mbokk yi, seen entreprise Alhamdou Communication nekk fii ci Touba marché Ocass, centre commercial Borom Xayra, di yëngatu ci wàllu matériel électronique ak accessoire, ñooy ñaanal bépp client ak bépp jullit weeru kooru jàmm ak salaam.